Séentu nañu weer wi ci biir Sénégal, waaye gëstu nañ ko tam ci bitim réew. Waaye xabaar yi nga xam ni moo ci rot moo di ni weer wi feeñul tey. Kon suba ci alxames bi lañuy mottali fanweereelu fan ci weeru koor gi. Gannaaw ëllëg aljuma mooy bis bu njëkk ci weeru shawaal, muy weeru koor, dëppook 20 fan ci weeru mars. Ñu ngi ñaanal jullit ñépp.
Bismillah, barke borom Touba. Ñoo ngi sant Yàlla. Dama leen di liiral communiqué gouvernement malien officiel, ñu wax ne ñoom gis nañ weer wi. Mais balaa booba, ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne àtte na suñu digganteeg noonu Yàlla yii di wahabis yi. Ñoom ñuy gëmloo woon ne fu weer feeñ dañoo war a woor, fu weer feeñ dañoo war a wori. Te dégg ngeen seen commission bii, nee nañ seet nañ weer wi ci réew mi ak ci bitim réew. Te Mali ñoom nee nañ gis nañ weer wi. Avant ma leen di liiral communiqué bi, déglu leen ñoom lan lañ doon wax di mbel-mbeli naan Sénégal ay sëriñ la ñuy wooral ak fu weer wi feeñ dañoo war a woor, fu weer wi feeñ dañoo war a wori. Après nag ñu indil leen communiqué bii ne leen waa Mali gis nañ ko. Bàyyi leen ak waa àdduna ñëpp xam seen naafeq gi ne ñii ay jaami naar lañ, financement la ñuy topp, Arabie Saoudite kese la ñuy topp. Bu ne woon gis na weer wi, danañ fexe ba loqati ko tey jii. Bismillah, ñu déglu li ñu doon wax ñoom.
Loo xam ne tubaab yi sax réglé woon nañ ko ci jamonoy colonial. Tubaab yi ci AOF ñëpp doon jullee loolu. Bu weer feeñee Burkina wala mu feeñ Niger, gouverneur benn déclaration lay def, ñëpp woorandoo wareendoo. Waaye yow, Burkina ne la gis na weer wala Mali, nga ne man Sénégal laa nekk, foo ko teg? Fan nga ko teg?
Fu weer wi feeñe mu jëfandikoo ko, fu weer wi feeñe mu jàpp ca loola. Ndax kat li wér te wér mooy àdduna bi moom yaari weer néew fi, yetti weer néew fi, wenn weer a fi nekk woo xam ne jullit bu ko gis bu nekk, la wér te wér mooy jullit ya ca des say wax dañ ko war a dégg, dañ ko war a jëfe.
Kon maanaam man Ndoye, su ma woote woon ci commission bi ne leen weer wi feeñ na pour ñu woor, faw ma bokk ci kër gu mag.
Duñ la gëm.
Wala leneen.
Waaw, bu loolu duñ la gëm. Moom kay bokkal ci këru diine, wéerul ci benn imam. Mais nga ni ma weer wi feeñ na, ñu ne la waaw, yow ban tariqa nga bokk? Nga ni leen man ibaadu laa, duñ ko jël.
Léegi nag, ginnaaw ba ma leen tegalee coow yi ñu doon coow, dégg ngeen xayawaan bi di fenalaale gaa yi, nee nañ bu weer wi feeñaan dañ naan la yow ban tariixa nga bokk. Léegi nag lii seen mbokki jullit ya ca Mali, du benn tariixa, ñoo ne weer wi feeñ na, te yéen a waxoon fu weer wi feeñ dañoo war a wori. Déglu leen ma liiral leen communiqué bi mu jógee ci ministère des Affaires religieuses, du culte et des coutumes, secrétariat général, communiqué numéro 2026 00. Moom lañ abrégé waat nii muy M mooy ministère, A bi des Affaires religieuses, du culte et des coutumes, SG mooy secrétariat général. Dégg ngeen, déglu leen. Le ministre des Affaires religieuses, du culte et des coutumes, se fondant sur la délibération de la Commission nationale d'observation de la lune, porte à la connaissance de la communauté musulmane du Mali que le croissant lunaire, mooy shawal di korite ci olof, ñoom ñu naan ko Selignini Kalo, a été aperçu dans plusieurs localités du pays. Gis nañ ko ci gox yu fasante ko ca Mali à la date du mercredi 18 mars 2026. Kon mu ne par conséquent, ci kaw loolu nag, le mois lunaire shawal di weeru korite ci olof di Selignini Kalo ca Bambara ya débute au Mali le jeudi 19 mars 2026. Docteur Lo laxnatullahi alayhi, xayawaan bi Omar Sall, Mor Kebe, ana ngeen? Ana seen diine? Ana seen pas-pas? Ana seenu dëggu? Ana coow yi ngeen doon coow? Weer wi feeñ na Mali, communiqué baa ngi nii. Yéen a waxoon fu ab jullit bu maandu, lii nag du ab jullit, communauté lëmm, réewum lëmm ñoo ko gisandoo, def décret officiel ne suba la korite. Te yéen a waxoon fu benn jullit bu maandu gisee weer wi dañoo war a woor, fu mu ko gisee dañoo war a wori. Réew mu lëmm moom jullit gis nañ ko, waxuma benn doomu aadama de, réew ma nee nañ gis nañ weer wi te ñoom dañuy wari. Ñoo ngi leen di déglu nag. Wallahi suñ digganteeg yéen Yàllaa koy leeral fii ci àdduna. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne dana am ñu ñëw mujjug jamono di sonal nit ñi tawxiid tawxiid te gëmuñ Yàlla, génn nañ ci diina bu yàgg. Yaquluuna min xayri xawlil bariyati, wax ja gën a rafet la ñuy wax, alxuraan, sunna, laa yujaawizu imaanuhum xanaajiruhum. Yonent nee ngëm Yàlla googu ñuy woote àggut ci seen pudi. Yamruquuna mina diini, génn nañ ci diina bu yàgg, di digal nit ñi lu ngeen dul def, alxuraan tere ko. Ta'muruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Yéen a doon wax fu weer wi feeñ dañoo war a wari. Lu tax ngeen di wari al ajjuma te ñii di wari alxames, nekk seeni dëkkandoo frontière? Laxnatullaahi alal wahabiyina. Yàlla na Yàlla toroxal wahabis yi, yàlla na Yàlla mere wahabis yi, yàlla na Yàlla génn ci wahabis yi.
Yàlla na Yàlla rey wahabis yi, yóbbu leen ca Abu Jahlin ak Abu Lahabin. Jërëjëfe suñ mag ñi, jërëjëfe yéen ñi topp ndigal, topp kilifa diine yii ngeen xam ne lu ñu leen di digal benn intérêt nekku ci, Yàlla ak yonent bee tax. Bu ngeen fi dikkee nag ñii di coow yor ay slogan alxuraan ak sunna, man Yàlla nee na, yonent bi nee na, fekk dañuy fen rek, ay financement la ñuy lekk ba ngeen topp leen jaay seen diina ji naar yi, yéen a koy réccu bu ëllëgee. Jërëjëfe borom Tuubaa.